الله رب الورى جل عن عدد. اعبدوا ربكم ولتدركوا عددا. الله رب الورى جل عن عدد. ربكم البرايا له أفعال جملتها والحمد منفردا. قد جل اعبدوا ربكم تلاقوت الدار فيكم مفخدا لكم تتوبوا قتل صيدا. جل عن عدد ولا هو الإله الذي كل له أبدا الذي أرواه ما وجدا. عن عدد ربك محمد سيدي سادات جولتي عليه بتسليم كما أبدا.
محمد
محمد آت جملتي عليه بتسليم مك محمد سادات جملتي عليه بتسليم كما أبدا.
صلى الله عليه وسلم محمد
سيدي صلى عليه بتسليم. يلا هذا الأمين من المولى نبوته أيقن من به آدم سلفالي قد لبدا.
الأمين من
المولى مولى فآدم في يومك هذا الأمين من المولى نبوته أيقن من وآدم سلسالي قد لبدا.
الأمين من
المولى مولى قدما آدم في محمد خير من يمشي على قدم محمد خير من لله قد سجدا.
محمد
قدم محمد
لله قد سجد.
محمد من يمشي على قدم محمد خير من لله قد سجدا.
صلى الله عليه وسلم محمد
قدم الله خير من
لله قد سجد.
والأهل
والولد.
سألت ربي به أن لا أخالفه عبدا خديما لو كاسبي مجتهدا. ولا واجهت لله وجهي عنه مرتديا ما فيه لذي ينفي الغموم خدا. يلا له سفاغة عند الله في سفخا يوم القيامة عبدا سيدا حمدا حمدا. عند الله في سفخا يوم القيامة عبدا
سيدا
يلا يلا الله فضل له خدما وقدمه دابا وأخر من أن نهدي عندا.
عند الله في سبعة يوم القيامة.
Waaw.
Yàqam yàqam di yàq la. Yonent ba am Ibrahima mu daaru ma, sëriñ bi am Ibrahima mu daaru fan wa gàtt na. Yonent ba am Ibrahima mu fan mu daaru ma, sëriñ bi am Ibrahima mu daaru fan wa gàtt na. Yeneen ba mooy Moodu Lamin Lamin la ho bi kulli bi am Moodu Lamin mooy taaw ba ñépp wóolu na. Fo day Sëriñ bi am Aysatu, sëriñ bi am Aysatu, sëriñ bi am Aysatu, Yonent bi am Xadijatu, mu jiitu mi jiitu na. Yonent ba am Aysatu, sëriñ bi am Aysatu, ba am Xadijatu, mu jiitu mi jiitu na. جهاد نفس أزهد وهو جهاد أكبر من فمه المكبر أكرم بقول هازما. Dooma ji baay baaya di doom loo bëgg a am te am ci wallaahi ñaaw ba mel ni dem daje dana xanaa. قد عزا لهما. الآل والفاتحة بنا ربي
Ziyaara tey am mbégte ak kontaante ci teewle gii ngeen teewle ci sëriñ bi ci bis bi. Moo ngi sant mboolem ku fi teew, di sant bu baax it sëñ Maxtaar mi nga xam ne moo yeggale guddi gi. Nañu daan àndee ca njëlbéen ga ba nëga ni dara soppikuwu ci. Bi ñu ko woowee di ko fàttaliwaat bis bi, daf ne bis bi moom yéen a am ak seenu baax dima ko fàttali, waaye gënu leen ma ko moom. Fu weer wi toll rek maa ngi fugluwante ak moom. Lépp loo xam ne li ñu sëriñ bi sartaal ci sunu digg ak moom, ñu di ko sàmmwante, luñ nekku ci naka lañ koy defee, def nañu lu ngeen def baax na. Man ab taalibe laa ci sëriñ bi, waxtu wu ne la lañ ci war moo ma ci war. Nga xam ne lay dox sunu diggante lu ci bari ci sunu coobare lay jaar. Loolu nag nit booy ànd ak moom ay at sensé wu ci dara, saa yu ne yow it war ngaa feeñal sa cant, jëmee ko ci sa bopp, jëmee ko ci moom, jëlee ko ci sa bopp, jëmee ko ci moom. Kon sëñ Maxtaar, na ngi lay sant bu baax, yow ak mbooleem kuréel gi nga àndal. Di sant it mbokki jànkatu xasida yi fi jaar ci guddi ba tey, ndax ñoom ñëpp ku ci nekk feeñal nga sa yéene ci bis bi, feeñalin woo xam ne xam nga ne sëriñ bi rek ko ñor. Sëriñ Yuusa Gay, sëriñ Abibu Njaay moom itam di wëllëre, di taalibe, di soppe, bëgg sëriñ bi lool, yàgg ci dëkk bi, def fi ay fan, ndax jaar fi tombeek bis bi jege, mu ne ndéem jaar naa fi te bis bi jege na, bisu sëriñ bi duma fi jaar muy jege may wàññeeku jëm fenn, te bàyyi ay yitteem def fi ay fan. Kooku mënuñ koo fay moom itam. Noo ngi sant it bu baax sëriñ Seex si ak taxawaayam bu rafet, ak mbooleem mbokk yi fi jaar, kuréelu Ñooro sek at ñu bàyyi seen yitte, luye seeni oto, sunu dërëm du ci dem, ñëw feeñal seen yéene door a dellu. Yenn saa yi sax ñu toog ay weer rek ñëw defal seen bopp ngontal sëriñ bi. Loolu nag ak bëgg ak sopp mënu koo wees. Kon noo ngi ñaan ñoom ñépp ñu dugg ci bayit bi Sëriñ Tuubaa wax: waqdil hawaaija lasiina daamu fi xidmatin wa hablahum maaraamu. Noo ngi sant it mbokki taalib yi ñu teewle si ñépp, ñoo ngi leen di sant, waaye di jiital ci sant gi mbokki sëriñ bi, ñoom ñi nga xam ne fu bis bi mosee mel nii seenu taxawaay ak seenu jàpp ci la bokk. Saa yu sëriñ bi gëstoo gis leen ci wetam. Mbokkam yépp nag, ñu mbokkal Cheikh Seydina Aliou, ñu mbokkal sëriñ Basiru Seck, kenn du des. Ku ci nekk ci ñoom da nga wane ci bis bi ak bëgg ak feeñal loo xam ne xamee nañ ci ne bu sëriñ bi xamee nañ ci ne bu sëriñ bi woote wutoon it da nga taxaw taxawaay ba gën a rafet ca na nga war a taxawee. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di sant sëriñ Modou Bassirou moom sëriñ Abdourahmane mu ngi ci baas bi, sëriñ Cheikh Daaru Yunus jógee ba Koofa démb, sëriñ Abdou Salaam xalifa Cheikh Seydina Aliou yàgg na fi lool, ak sunu baay sëriñ Aji Sëtu xalifa sëriñ Mor Lamin, ak yi mboole mbokk yi fi teewoon ñépp, ñu ngi leen maase di leen sant bu baax a baax a baax. Di sant it ñu jàpp ci liggéeyu kaamil yi nga xam ne sëriñ bi yitteem yépp ci bis bi mooy njàngum alxuraan, ndax ku ne dégg na ko déggati ko ne moom su weer wi teroo rek mu bàyyi mboolem lu mu doon yëngu di xëy ci jàng alxuraan, di ci gont moom ak njabootam. Loolu nag mbokk yu bari it jàpp nañ ci ba tax na ñu mën ci am limu kaamil yu takkoo takkoo takku, ndax fii ci barab bi nga xam ne ci lañ doon xëy di fa gontu, am nañ fa 200 kaamil ak 39. Loolu nag lim bu am solo la.
Mbokk yi nga xam ne it ñoom la bokkal sëriñ bi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom itam na ko sëriñ bi defee lañ koy defee, fa ñu teew bu ñu teew siwul fii it daañu góorgóorlu fexe ba am lim yu takku mën ko yónnee sëriñ bi ak seeni yéene yu rafet. Am nañ ci ñoom 100 kaamil ak 42. Loolu nag ku ko boole muy lim bu rëy di 300 kaamil ak 86 ci diiru 9 fan yi. Loolu liggéey bu yaatu la. Yàlla na Yàlla nangu ko, Yàlla na Yàlla nangu ko, jotal yool bi Seex Mamadul Basiir, barke borom Tuuba. Soxna Saynabu di moom sëriñ Basiiru ca Gàmbi, di rakk ci sëriñ bi, bëgg bis bi lool. Sek at dana feeñal lu mel nii mu def, def na ci kaamil yu bari, 10 kaamil. Soxna Ndey Sekk moom itam ca Gàmbi di rakk ci sëriñ bi, def ci 6 kaamil, ak seenu rakk bopp soxna Mariama moom sëriñ Basiiru ca Kaolack, moom itam def ci 3 kaamil, ak soxna Faatu Kànne di seen rakk ba tey def ci 2 kaamil, ak mboolem seen rakk yi ñu ko àndal ñépp, ak mbokki taalibe yi nga xam ne ay daara lañu yor te fa ñu ne la fa ne sëriñ Basiiru def ko fa. Tudd ñépp, ku nekk ñu jaar ci sa tur day yàggal jotaay bi, moo tax duñu mën a jaar ci ñépp, waaye defe naa bu ñu tuddee soxna yooyu danañ xam ne ñépp kenn ku ci nekk la la war def nga ko. Kon noo ngi ñaan ñoom ñépp ñu daje ci ngërëmul sëriñ bi, barke borom Touba. Noo ngi sant ñépp, di sant it sunuy mbokki taalibe bopp, mooy ñi ñu bokkal daayira yi, ndax seen taxawaay moom itam ku ne xam na atum ren mi nu mu mel. At mu jafe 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 la, ndax 2 at yii ñu génn ci li nga xam ne tawat ji fi Yàlla wàcce, waaye teewut kenn ku nekk dafa miraas sa bopp dugal ko ci bis bi. Nu bis bi mel, seen taxawaay ak seen bëgg sëriñ bi moo ko waral. Kon ñoom itam ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal ak xéewal ak wér ak bu yàgg yàgg di ànd ak sëriñ bi di taxawee bis bi, barke borom Touba. Xam naa dañuy gàttal rek ndax sunu kilifa daf fee teew, ngeen miin ko, sëriñ Alaaji Bas, ci waxtaan wu neex wi. Ci waxtaan wu neex wi suñu wàccee sunu kàddu dañu ko jox mu yeggali, waaye noo ngi sant it sëriñ Cheikh Mbacke, sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Basiru moo ngi fi, ak Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo darajaal jotaay bi ak seeni rakk, waaye di sant sëriñ Basiru Mbacke mii ànd ak sëriñ Maxtaar te moom itam yàgg di fi teew te diggam ak sëriñ bi ku ne xam ko, moom bëggam sëriñ bi day feeñ ci saa yu nekk, ndax dana amuk sax bis dara du xew mu jóg siyaare seen boppam sëriñ bi, te loolu cër bu rëy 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 la. Njabootug sëriñ Touba bu jógee di siyaare ji ab taalibeem, loolu cër bu rëy la. Kon moom itam noo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te yeggali, barke borom Touba. Noo ngi sant ñépp daal, di gërëm ñépp, di wax ne bis bi bis la boo xam ne ku ci góorgóorlu ak lu néew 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 da nga xam ne sëriñ Bassirou Seck dong nga mat a liggéeyal, ndax moom ak baaxam ga ak la muy dajale lépp ci ngëneel, dafa wax ne xëyal kuy xëyal Seex Bàmba day jàppandal alal, di baaxal di barkeel Bàmba lu mu laal mu ràññ ko. Kon nag nii ko Yàlla def ak li mu liggéeyal borom Touba lépp, ku koy liggéeyal moom war ngaa xam ne sab xel war naa dal, war ngaa xam ne moom loo ko lebal mu fay la lu ko ëpp. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox sëñ Alaaji Bas mu yeggali kàddu yi, bu noppee sëriñ bi ñaan.
Bamba Bachir di leen nuyu it kilifa barab bi mooy xalifatul aam li taifati, xalifatul aam li taifati xalifatul aam من تعلقوا بأزيال الشيخ محمد البشير سك رضي الله تعالى عنه ونفعنا بعلومه وبركاته، آمين. Di wax ne kàddu yi fi jaar yépp rafet na lool, masha Allah. Sëriñ bi nga xam ne nag mooy borom jataay bi te mooy a Cheikh Ahmad Bamba Bachir, sëriñ bi nga xam ne mooy borom jataay bi di a Cheikh Ahmad Bamba Bachir, ñoo ngi jotal mbégteem ak cantam ci mboolem koo xam ne teewoon na ci bis bi, dalee ko ci ay bokki boppam yi nga xam ni, dalee ko ci ay bokki boppam yi nga xam ni ñoom la bokkal Seydina Aliyu radiyallahu taala anhu, njabootuk Sëriñ Yunus, njabootuk Cheikh Alxaaji Yasin, njabootuk a Cheikh Muhammadul Amin, njabootuk Sëriñ Abdullahi Jama Sekk, njabootuk Sëriñ Abdurahman, njabootuk Maam Alxaaji Xasan, njabootuk Sëriñ Xawsul Wara, njabootuk Sëriñ Moussa Jama Sekk, ak mboolem njaboot yi nga xam ni ñoo aju ci kër Seydina Aliyu, ñi ñu tudd ak ñi ñu tuddul ñépp. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bokki boppam yooyu yépp. Gannaaw bu loolu weesoo it, mi ngi sant ñi nga xam ne mook ñoom ñoo bokk sëriñ bi ci deret, di sant it bokki taalibe yi yépp, di sant it ñi jóge ci gox goxaat yi yépp, di sant it kuréelu xasida yi fi jaar yépp, di sant it daayira yi nga xam ni ñoo taxawee bis bi yépp, di sant soxna yi nga xam ni ñoo ci doon sonn fa mu tàmbalee ba fii mu toll nii, di sant mboolem waa dëkk bi nga xam ni ñoo sëriñ bee bokk dëkk bi, di sant mboolem koo xam ni it amoon na yéene ñëw te suñ boroom dogalul mu jot si. Gannaaw bu loolu jàllee itam, ñu bëgg a fàttalante tuuti rek ci sunu ponkal mu mag mi, sunu ponkal mu mag mi, sunu parfum bopp bi di Sëriñ Basiiru Sekk radiyallahu taala anhu. Bis bi nag mel na ni cëppeelu na, ndax ñoo ngi ci mujjanteel gi, waaye ñoo ngi ci yaakaar la sëriñ bi waxoon ne buur Yàlla barkeel nu, barkeel képp koo mos a xëy ngir man, te berndeel nu, berndeel kuy murit lu ko doy. Ku mën a ñaan la, dégg nga. Buur Yàlla barkeel nu, barkeel képp koo mos a xëy ngir man, te berndeel nu, berndeel kuy murit lu ko doy. Lii nag kon yaakaar naa ne xëy ngir moom la. Te it ñoo ngi ñaan it ci darajaam ak barkeem ca la mu waxoon ne xëyu murit mooy kemul 100 at yu rafet ci jaamu Yàlla ak ñeneen ñuy jaamu cey laahu. Xëyu murit moo yemoo koor ak taxaw naafila ak jàng ak jàngale seen pay ga cey laahu. Kon xëyu murit réy na torop, Yàlla nañ ci dajeek moom. Waa jooju damay wax ni ni muy ñaanee boroomam, ku xamul Yàlla mënoo loolu. Mënoo dajale fukki soxla sax yow ci sa jëmmi bopp, boo toogoon fukki soxla nga bëgg koo xalaat yu bokkul rek, wax ko mu xaw yoon, mën naa jafe. Sama baay daf maa mos a nettali lu am solo, ne Sëriñ Basiir Sekk, benn waaye dafa ñëw laaj ko ne ko: "Man de li ma jaaxal Sekk moo di bu may ñëw ci yow, bu ma takkee sama fukki soxla wala juróom, wax la ko na mu toftaloowee te dara bañ cee damm, te yépp di soxla yu jub yoo xam ne nit mën na koo dégg, loolu lu jafe-jafe la ci man. Te man damaa gis ni sa xasida gi ñuy wax latiifu dafay mel ni ñaan goo ci ñaan doo ko baamuwaat, te yëf yi rëy lool, te fukki soxla rek néew na ci jaam mu wax ko te mu mel na mu war a mel." Sëriñ Basiiru Sekk ne ko: "Ku jege Yàlla day gën di xam rek." Ne ko: "Xam nga nu mu la ko mën a misaale? Mi ngi mel ni nga topp yoon jëm dëkku sàngam, da ngay dox ba yàgg ngay séen lu bokk ca dëkk ba, naan lay weex na la de ca seng ya la. Noonu ngay doxee di gën di jege dëkk bi, di gën di xàmmee kër yi, ba yàgg yëgoo lu mooy ndeke yaa ngi ci dëkk bi. Boo duggee ci dëkk bi, ni ngay def ci mbedd yi, kër gu ne nga ni kër diwa nga nële, ba nga soree dëkk bi te agsee goo ci, àggagoo woon foofu, mënoo ko. Yàlla boo duggee ci biiram noonu la."
Kon kooku nag ci lañu bëgg a waxtaan tuuti rek, ngir kuy fàttaliku bis, kuy fàttaliku mbir, war na kañuy fàttaliku ñu mën a am ci ay jeexitam lu ñu mën a yóbbaale. Sëriñ boobu li mu def kenn mënu ko waxtaanee. Amal nañ fi benn jataay démb, sunu rakki bopp Sëriñ Bachir Abdullah, Cheikh Abdul Ahad ak Cheikh Mouhamadul Bachir mii ak Sëriñ Chouaïbou ak ñi ko teewe woon yépp, waxtaan nañ fi waxtaan wu am solo ci kan mooy Sëriñ Basiiru Sekk ci xam-xam ak ya ca aju. Ñun nag xëy na li ñu bëgg a wax lu tuuti la rek, ndax moom boroomi xar baax la, boroomi kiimaan la. Danaa ci nettali ñaari yëf te gàttal ko, ndax mel na ni jataay bi daa yàgg. Bu ko defee it daañu ko fecclee Sëriñ Basiiru Sekk ak i bokkam, ndax mu doon bind bu am solo boo xam ni manees na cee bàyyee xel ñun ñëpp ren ba déwén insha allahu taala, kenn ku ci nekk fas yéene dund loolu. Biñ ciy njëkk a nettali rek moo di ci kiimaani sëriñ bi, benn teen a ngi fii ci kanamu jumaa ji. Teen boobu bi ñu koy gas, Sëriñ Basiiru Sekk da cee def xar baax gu yéeme. Te itam daañ ci jànge it melow murit it mooy lan. Biñ koy gas dafa am ku ñuy wax Mor Touré, sëñ Mor Touré nekkoon na ci biir kër gi, bokkoon ci tarbiya yi, yoroon daaree alxuraan, daan jàngale, ak murit bu ñuy wax Mor Ngatte Siise, ab tarbiya la woon. Bi ñuy gas teen bi, dañoo dem ba teen bi sori, Mor Ngatte, Mor Touré bëgg a dugg, mu ne ko déedéet, maa la gën a woyof, négal ma dugg. Ñu daal di takk yoor Mor Ngatte. Bi ñu ko yooree, naka mu dem ba buum gi weesu xaaj, buum gi ni tipp dagg. Mu daal di yooru noonu rek, ndijjéerlu ci teen bi, ndigg li damm. Li sëriñ bi wax ni booba murit aw ndigal ba faatu mooy li ko doy, mbaate mu jot njariñ xablal mawti, loolu moom foofu laa ko firee. Biñ ko yoree ba génnee ko, bu doon ci jamonoy tey dañuy wàcc, liggéey bi yàqu na. Waaye dañ ko yor buum, mu jàpp ci génn, wane ni dara jotuma, dama kii rek. Gis nga murit saadix boobu. Ñu daal di yor Mor Touré mi nga xam ne moom lañ bëggoon a dugalaat. Buum gi xam naa daa bari ay xanji-xanji. Bi ñu yoree Mor Touré ba yëg ni xaw naa raw loxol sëñ Basiir Sekk, ci la buum gi daal di ne xaj nar a dagg. Nee nañ bi buum gi dagg, bi sëriñ bi yor loxoom, dafa këf Mor Touré ak benn loxoom génnee ko. Te ku ne xam na ni ci zahir loxoob sëriñ Basiir Sekk àttanul Mor Touré ci biti teen bi, ci gannaaw. Li may wax ni tarbiya ma ko fekkee, boo xam ne muy sëriñ Modou Bassirou Cissé boobu nekkoon Taïba te ñu koy woowee guddi, ci moom laa jotee lii, te loolu teewe woon na ko. Loolu di lu kéemaane loo xam ni mënees na cee jàngee lu baree baree bari. Bi ci topp itam, ab taalibeem boo xam ni Alaaji Daawuda Famta lañ koy wax. Nettali bi biñ ma ko waxee sax yàggut, waaye pour yéem sëriñ bi rek, pour wax la ne ki ànd ku àndoon ak moom xam nga ni ànd nga ku mat a àndal. Alaaji Daawuda Famta, dëkk bii mu nekkoon di Madina, diggante moo Nganda 7 kilomètres la. Diggante dëkk boobu ak Makka Handa la 1 kilomètre la. Ab sëta moo ko nettali, te moom it baayam nee na ko fekkee woon naa lii ma lay wax. Sëriñ Basiiru Sekk gane ji ko ca yooyu jamono, jóge tàgga ci góor gi Malick Jaw, jaar foofa. Booba bu daan dem melokaanu sëriñ la muy wax ni te ab sang ay dongo ñooy ay yéreem, bu taaroo mu am ndam, bu ñaawee di góom. Loola moom naka jekk fu mu daan dem ak gàngooram. Ca yooyu jamono nag da daan war fas ànd ak i gaayam. Ba mu demee fekk góor gi jaaru, biñ ko bettee ne ko sëriñ Basiiru Sekk, sa sëriñ bu baax bee fi ñëw, góor gi daa bég ba daa noonu la jëlee xaftaan bi, ëmb xal yi ak dóom bi ak matt yi yëpp, dem tuuri ko ca gannaaw kër ga, te mbub mi lakkul. Mu ñëw defaraat néeg bi, doog a dugal sëriñ bi.
Loolu ku ci teg bët da nga xam ni ki nga àndal nii moom keneen la. Bu ko defee it nag ñu ñëw ci Sëriñ Basiiru Sekk ak i bokkam. Buñ nee ak i bokkam mooy ñi nga xam ni ñoom la ko Yàlla booleel mu bokk ak ñoom Seydina Ali radiallahu taala anhu, ñii di ay magam, ñii di ay rakkam. Ki ci jëkk di magam a Cheikh Mouhamadul Amin, li dox diggam ak Sëriñ Basiiru Sekk yu baree bari la, waaye daañ ci tënk ni bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Amin nekkoon na fële ci Casamance, bi ko fa Sëriñ Basiiru Sekk fekkee, mbég mi mu bég ci fekk gi mu ko fa fekk, ci li ma sama kilifa nett li, dafa ni ko: "Ah Basiiru de, defal nga ma lu rëy, waaye da nga xam ne am nga mbokk mu baax nag." Nee nañ boobu samay nopp, waaye nee nañ boobu dafa fekk soxna si tollu barab bi mu ganee jamono muy góor, mu tuddee ko Sëriñ Basiiru Sekk di Baye Modou Basiiru, te boobu si naanu Sekk ngi ni jomm. Loolu nag bu ko taawub si naanu Sekk defee ci rakkam, loolu ay junji la yu ñu war a xam. Sëriñ Basiiru Sekk itam ci mbaaxam ak ci matam tuddee na waajuram wu jigéen doom, te mooy soxna Fatou Kanni mii waajuru Seex Muhammadu Lamin la ko tuddee, ak yeneen yoo xam ni topp na ci. Maanaam damay tënk rek ndax temps bi. Suñ ci jógee, Sëriñ Abdullahi Jama Sekk ak Sëriñ Basiiru Sekk ñoo bokk ndey ak baay. Ci jëflante bu rafetu Sëriñ Basiiru Sekk, waxuma yi nga xam ne moom ngeen di dégg, waaye fexe na ba yóbbu ko Makka, xalifaam bii fi jóge mu yóbbu ko Makka ba noppi jox ko dereti boppam muy soxna Wuli Musu. Kon loolu jëflante mënu koo gën a rafet ci bokk. Ñu demaat ci Sëriñ Basiiru Sekk ak Sëriñ Yunus radiyallahu taala anhu. Bi Sëriñ Yunus nekkee di si naalu yi dey, wax nañ ni bâtiment bi mu dëkkee woon, nga xam ni boobu ay banti sibi moo xew, moom lañ daan daajee ay seng, ay bagage yu baree bari la fa sëriñ bi yóbbu, taxawu ko bañ tabaxal ko néeg bu méngoog ku fi nekkal si naal Sekk nu muy mel. Te néeg boobu biñ ko daanee yàggul. Ba noppi itam jaayante bu yóbbu ko Makka moom itam. Sëriñ Yunus it doxale ci seen diggante ay mbiri baatin yoo xam ni noppi zaahir du ko dégg. Am na yu ma ci xam. Buñ jógee ci sëriñ boobu itam dem ci digganteem ak mbokkam moo xam ni moom ñoo bokkandoo lépp, te mooy Cheikh Alhaaji Yaasin wal Quraan yi, ñoo bokk ci daara, ñoo ñibbiseendoo, ñoo demandoo Màkka, ñoo defandoo lépp. Kooku it li mu jëflanteeg moom mooy ba leen si naalu Sekk boole yóbbu Màkka ñoom ñaar, moom fexe na ba tawub Cheikh Alhaaji Yaasin wal Quraan yi mii fi nekk nii di xalifaam léegi mu yóbbu ko Makka. Waaye Cheikh Alhaji Yaasin it ci jëflanteem bu rafet moom itam yëkkati ñaari leeram moom it jox ko Serigne Bassirou Seck, maanaam ci ak njabootam. Loolu it ku ne xam na ni diggante rafet na ba tàyyi, waaye loolu it mbokk gu rafet a koy waral. Suñ jógee ci sëriñ boobu itam ñëw ci ku mel ni maam Alxaaji Xasan, kooku moom waxuma la moom daa seey ci biir sëriñ bi rek. Biir néegam sax borom Tuubaa Saalum amul moroom la bindoon taf ko fa. Boo ko bëggee sant mu ne la man lu ma def. Waaw, kooku ku jàmbaaree ngi noonu. Ba noppi yemu ca ci jébbalu sëriñ bi, tarbiya ko ba noppi xalifaam bii fi jógee bërki démb mu dippee ko Sëriñ Basiiru Sekk radiyallahu taala anhu. Ñooñu kon seenu jëflante lu rafet la. Sëriñ bi taxawu ko ci yóbbu ko Makka, sampal ko kër, taxawu ko ci lépp, wane ko ba ñépp xam ni doomu Sëriñ Aliou Seck la joo xam ni yéesul dara, mat lépp a mat na. Suñ ca jógee itam dem ci Sëriñ Moussa, moom itam diggam ak Sëriñ Basiiru Seck, li Sëriñ Basiiru Seck def lu leer nàññi la, te mooy fexe na ba yóbbu ko Makka moom itam ak yeneeni jëflante. Moom it mbooleem njabootam ñoo ngi ci biir kër Sëriñ Basiiru Seck. Yëguma fenn keneen koo xam feneen foo xam ni ñoo ngi fay ziyaare fu dul ci njaboot Sëriñ Basiiru Seck. Buñ ca jógee it meneen mbokkam a ngi moo xam ni mooy as Cheikh Abdourahman, te xalifaam a ngi nii teew, moom mu tuddee ko Sëriñ Basiiru Seck far. Moo tax démb bi ma ko ziyaaree de nee naa ko: "Sëñ bi de def nga lu rafet, def nga lu rëy."
Waaw, ndax kër gii de mën nañoo wax ni diggante sëñ Abdourahmane ak sëñ Bassirou Seck day mbir yoo xam ni neexut a nettali. Moom mi ngi nii toog, sëriñ Bassirou Seck lañ ko tuddee, mooy xalifaam. Seen diggante moom, boo seetaanee ci kasetu njulim jumaa ji, da ngay dégg sëñ Abdourahmane ne sëñ bii de maa nekkoon gune taalibeem, wax fañ jaar. Kon loolu lu sori la, yu bari la itam. Ba noppi sëriñ bi yóbbu ko Màkka ci 49 50, samp ko yedullaahi gee nga xam ni tabaarakallaahu, da ngay gis ni rek kenn ku ne lay sa cër daa koy delloo ba mat sëkk, mu def ca loo xam ne nag boo doon jàng mbokk gu rafet mënoo ko weesu. Loolu la jëflanteeg Cheikh Abdourahmane. Biñ ci jógee itam, Cheikh Alxaaji Xawsul Wara moom ci biir kër Serigne Bassirou Seck googu la dëkk ba bi mu fay jógee. Serigne Bassirou Seck nekk na sëriñam itam, mu jébbalu ci moom, yebal ab taawam bii nga xam ne moo fii xalifaam it, ay nit gunge ko ñu ñëw jaar ci doomam Serigne Ousmane, yendu fi gisee ak sëriñ bi, nee ko Baye moo ñu yónni woon ñu ànd ak sëñ Cheikh mii mu ñëw jébbalu ci Serigne Bassirou Seck. Loolu ak doyloo mënatu koo romb. Yemuñ ca itam, taawu boppam mu tuddee ko si naan Seck, ka ca topp Serigne Bassirou Seck la ko tuddee. Kon ñooñu seen diggante mbokkoogu rafet a ngi ci. Xataa wax nañ ni sax Serigne Bassirou Seck ko yóbbu Màkka, donte am na xilaaf nag. Waaw, waaye Cheikh Ahmad Bamba Bachir moom moo ma wax ni Serigne Bassirou Seck moo ko yóbbu Màkka, te loolu it jàpp naa ko bu baax a baax. Buñ ci jógee itam, Serigne Abdullahi mi nga xam ne moo dëkkoon ak sëriñ bi fii ba wàcc liggéey, kooku moom sëriñ bee ko yoraloon boppam, ñu gënoon koo xam ci Maam Abdou Famta. Kon Serigne Bassirou Seck ak i bokkam par kenn koo ci tudd rek am na lu mu ci def. Nit la ku xam ne nag matam gi pour nga man koo waxtaanee dafay jafe lool, waaye daal par fànn par fànn bu ñu duggoon ci jagleem yi ko Yàlla jagleel, temps bi gën a yàgg te nit ñi sonn nañ te jamono ji xat te yitte yi bari. Moo tax daanaka mën naa wax ni mën nañ koo gàttal foofu, insha Allahu taala. Waaw, waaye daal ñoo ngi leen di yëgal ci turu Cheikh Ahmad Bamba Bachir ni mbooleem ku fi teew ak ñi fi teewoon te dellu ñépp ñépp ñépp, xolam sedd na ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Lii rek la nit mënal morom ma. Xam nga bi sëriñ bi wax ni bis boo fanaanee ci bàmmeel ñuy la jox hadiya ci xeeti ñaan ak yeneen muy jóori xiw yu la wër. Fan yooya moo jar ci ab seex bàyyi lépp lu bon tey farlu tey fàggu xiw yu rëy yu doy ña ko wër. Yu rëy yu doy ña ko wër, dégg nga waxin wi, wolof lay wax moom. Fan yooya moo jar ci ab seex bàyyi lépp lu bon tey farlu tey fàggu xiw yu rëy yu doy ña ko wër. Kon yiw yi muy fàggu moom séntu wut ni boppam dong ci la war a xaj, déedéet, dafay séddu séddu ñeneen. Kon nag bis booy nam ko waxee ni barzaxa say donga teew di gërëm mbaa ñuy meroo ak a xul tey xaste naa du la ngor. Waaw kay, fan yooyu moo jar ci ab seex bàyyi lépp lu bon. Gis nga ko, kon da ngay gis ni moom fàgguteefam naka jekk xamoon na ni ci àddina ji ak àllaaxira jële ñu jëm, képp ku bootu ci gannaawam boo liggéey da nga ca am lu la doy. Kon moom Yàlla nañu ko Yàlla fayal, wàcc na, bind na bàyyi fi, wax nañu dégg, jëf nañu gis itam. Liggéey, waxtu liggéey ci lañ toll. Démb rek damay ziyaare sama baay, mu nett li ma lu ma neex lu am solo, ne Sëriñ Bassirou Seck lu mën a xew wax na ni kër gii li fi nekk ñaan moo ko fi indi, ñaan, waaye du dem tool ak a ñëw. Waaye nag ànd ak lu wërsëgam woy rëy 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 rëy, mësta desal tool gannaaw benn yoon, te moo ëppoon gaa yi wërsëg fopp. Bi mu fiy jógee bàyyi na fi lu mat 100 hectare ak 10, bàyyi fi fukki njaboot ak benn yu góor, kenn ku ne am ci 10 hectare. Dëgg-dëgg dama ni kooku liggéey desalu ko woon gannaaw. Te mboolem mag ñi àndoon ak moom nekk fii, di ku mel ni Maalaaj Mor Cissé fële mi nga xam ni teen bi fi njëkk a bënn ci bisub talaata, ci yor yoru talaata, ci loxoom la bënnee. Ku mel ni Alxaaji Abdu Tunkara mi nga xam ni ci noddukatam yi la bokkoon. Ku mel ni Ma Ousmane Si mi nga xam ni bi ñu sancee dëkk bi def ko jàkkee gattax ba bi muy doon jumaa, fu sëriñ bi ne allahu akbar mu nekk ci gannaawam. Mag ñooñu seen liggéey jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Ku mel ni Baye Alxaaj Njaay, ku mat a bàyyi xel, koo xam ni jegeeg sëriñam bi àgg na ci mu dajale ñëpp benn bis ne leen yéen ñëpp seen xëy benn ngontam moo ma ko gënal. Loolu damay wax ni njaboot yi nekkoon fii te àndoon ak sëriñ bi, War nañoo waggar li ñu am bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoo sëñ bi ñoo àndoon toj dëkk bi. Mboolem koo xam ne bi sëñ bi sanc dëkk bi yéen a àndoon nekk fi, sëñ bi moom wàccoon ak yow, jox na la barab, wutal na lay tool, fexe na ba nga barke yàgg sa njaboot, te loolu kenn mënatu koo dindi. Waaw, par kenn ci mag ñi, ku ma tudd ak ku ma tuddul, mu bokk mu def mu noppi nag defal la ñaan goo xam ne rijaal ya toj gott ba, leeral bar ba, gasal ko aynu rahmati muy Tuuba, seen soxna ya la ñoo amoon ci barke jigéeni Tuuba, yàlla na leen ko marqué. Loolu ñaan gu Yàlla nangu na. Kon képp koo xam ni sa kilifaa ngi woon fii ci dëkk bi, àndoon ak Sëriñ Bassirou Seck ci fàkk mi, wala biñ fàkkee ba noppi mu ñëw dëkk ànd ak sëriñ bi ci dëkkin wu rafet ci sharia ak xaqiqa boo xam ne bu leer la, loolu damay wax ni lu mat a waggar la, lu mat a bàyyi xel la. Ña seen bàyyi doon noddu, nañ xam ne seen dono la, ñu fonk ko. Ña seen bàyyi doon ànd ak sëriñ bi ci tërbiya ak leneen, nañu xam kenn ku ci nekk la nga la sëriñ bi féete woon ak sa kilifa, yow it nga féete ko njabootam. Boo ko defee rek, la sa kilifa amoon ci sëriñ bi lu ko jege mën nga koo am. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Bi mu fiy nekk fii di xëy di dem Taïf ci lu mat 3 kilomètre ak dara, da daan dox. Bi mu demee ba commencé am barke, sëriñ bi nee na saretu watiir la amoon di ci demee tool. Kon loolu li muy tegtale mooy fonk liggéey, teg ca it jaamu Yàlla. Mag ñi dañuy wax liggéey ak jaamu Yàlla, donte jaamu Yàlla tax ñu indi nit ci àddina, waaye ku liggéeyul mënoo jaamu Yàlla, parce que doo am dara loo ko talee. Kon nag nañu sax ci liggéey ak jaamu Yàlla ci ni ko Sëriñ Bassirou Seck daan defee. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar sunu xaritu bopp Sëriñ Maxtaar. Waaw, wax dëgg Yàlla mel na ne fi mu ne moom fa nga mën a jàng lool, macha Allah. Waaw, fi mu ne moom fa nga mën a jàng bu baax a baax a baax, jàng yi neex na lool. Waaw, sunu xol sedd na bu baax a baax. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jégalu ci jataay bi itam kilifa yi, di wàccee sunu kàddu foofu incha Allah, di ñaan Yàlla it xat mii ñu weesu mu ko mel mbaa mu ko niru, Yàlla buñ ko gisati, Yàlla buñ ko déggati ci àddina. Yàlla nañ dund at yu ko dàq 100,000 yoon. Yàlla na Yàlla fanqee ci it mbooleem jafe-jafe yi, te jàppandalee ci itam mbooleem li nga xam ne mooy maraaxib yi ak mataalib yi ak maqaasid yëpp ci barke borom bis bii. Waaw, ndax bis bii kat day bis boo xam ni daanaka bis la boo xam ni bu yéeme la, ndax tey jii la 10 fan, suba 11 fan, gannaaw suba di 12, ci la sëriñ bi sancoon dëkk bi. Kon weer wi moom weer la, ci la sëriñ bi génn jamono, ci la sanc dëkk bi. Kon weer wi weer la muy zilqaada gii, mën nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Ñoo ngi ñaanal ñépp jàmm, tey jéggulu ñépp itam àq, di ñaan sunu kilifa yii itam suñ boroom yàggal seenu taxawaay lool lool lool. Ku ñàkk kilifa ci ngay xam li kilifay jariñ, waaye fii yaa ngi koy am mën nga ko bañ a xam. Kon nag gannaaw am nañ ko, nañ ñaan ñu yàgg fi lool. Sunu kiiraay lañu, suñuy dolleeku lañ, suñu lépp lañ. Suñu fi yàggee liñ bëgg lépp mën nañ koo taxawal te dara bañ a yàqu. Waaye ku amul kiiraay moom ku la lal nga daanu. Kon nag nañ ñaan Yàlla bu baax ñu yàgg fi, te kilifa kenn du ko am ñaari yoon, te ñun ñi ko am itam nañ ci jéem lu ñu man te Yàlla tax. Jërëjëf. Nañ ci jéem lu ñu man te Yàlla tax. Waaw, ku am kilifa nag jàpp ni daf fi sax ak yow rek, jéemoo ca dara, boo lëgee moom li ñuy wax bu giiroo jotee ku taf sa ku raj sa kanam ngay taf. Waaye boo xamee ni giiroo jot na te kenn defalul sa bopp dara, boo liggéey itam bu nit ñi am doo am. Sëriñ Bassirou Seck dafa wax ne xalaatal ci fay sekkoo bu ñu rappelé, ku def tuuti am tuuti fii ak fële. Dégg nga, boo xamee ni da ngaa yóbbu sa gerte ca seko ba te nit ñi ba Yàlla ji tawee nanguwulaa dem tool, bu nit ñi am doo am, bu ñuy góob doo góob, bu ñuy jaay itam noonu. Yëf yi ci àddina ak àllaaxira yëpp noonu la demee. Su ko defee ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw yi, ñu góorgóorluwaat ci yar bi te joxaat cër kilifa yi te jéem a góorgóorlu ci seen bëgg-bëgg yi. Yàlla kat du wut ku ñuy gis de, du wut koo xam ne da ngay jóg di ko làmbi barab. Boo amee kilifa nag soo ko ci wutee da nga ko am. Sëriñ bi nee na ku wayjur gërëm booba Yàlla gërëm, waaye na fekk mu doon wayjur woo xam ni nag, na fekk mu doon wayjur woo xam ni nag, waaw, ka ko gërëm moom xam na ci boroomam dara. Xataa bu ko duwut sax, Yàlla mi la digal ci Alxuraan ne wa bil waalidayni ihsaanan sax, saye boo wayjur woo gën a ñàkk fayda ci dëkk bi, waaye soo ko defalee lu baax Yàlla moom fay la ko moom. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, fonkaat kilifa yi te joxaat leen cër te nangoo sonn ngir Yàlla. Ku bëgg àllaaxira ju jag da ngay nangoo jaamu Yàlla, ku bëgg àddina ju baax Wala sa teraangay àddina dox, da ngay nangoo sonn. Waaye bëgg teraangay àddina nanguwulaa sonn, bëgg àjjanay ëllëg te nanguwoo jaamu Yàlla, loolu moom ku la ko mën a dig dalay nax. Kon daal ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dafa mel ni jataay bee yàgg rek, waaye tabaarakallaahu bëggoon na ñit mu gën a tubaarkàlla, waaye nii la. Ñoo ngi sant ñëpp rek, di bég ci ñëpp. Waaw, di leen wax ni daal lu ci manqué rek loolu ci ñun la, waaye ni ñu ko sëriñ bi sante woon moom kawe woon na njortu ci nii ñu ko waxee, waaye nag nii rek la mën a demee. Ñoo ngi sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillah. Kon ñu tàllal loxo. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin. Amin. Ah, jàngkat yi dama fàtte de, baal leen ma jox leen ma àddiya, ma jox ko waay. Loolu laa daan def, dama maa ngi koy tuub de. Waaw, ñu ni it balaa kenn génn ñu xaar xéewal yi. Àddiya Sëriñ Basiiru Sekk ma bégalee ko jàngkat yi, loolu de dama koo fàtte moom.